Ah, Zulfikr, ah bon, yow bëggoo Facebook. Allez-y. Xayaakum allahu jamian. Baseku, ciao, come stai? Yusuf, ziar naa la. Aysata, Ousmane Ndiaye, Daral Amin, ziar ñëpp. Ah bon, 2016, waaw, loolu de xaw na yàgg tuuti. Waaleykum salaam Jamila, ziar naa la. San Diallo, alhamdulillah. Zeydou bone bi nag Arabie Saoudite laa ko jëndee. Je ne pense pas que Dakar am na fa. Façon yi yaakaar moo ne am na Dakar. Aca gars yi, tas leen ko rek mu gën a yaatu incha allah. Pour transférer ko yóbbu ko feneen day xaw a jafe, xam naa ni bon moo tax dañ koy jéem a gàttal. Jeynaba, xayaakallah, xayaakillah, xayaakillah. Daal bu ñu defee live 3 heures de temps rek ñu arrêté, su ko defee yeneen vidéo yi mën a dem.
Asalaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam, xayaakallah, xayaakallah Yusuf Yunus Moussa Souare, ñu lay jaar bu baax. Abu Muhammad, xayaaka rabbi. Sunna for life. Ndey Sey, xayaakillah. Comme tey ni ngeen ko xamee, dañuy ñëw àggali ci lancé bi. Ba tey ñu ngi ci tarixa tijaan. Xam naa ne lu tax ñuy yàgg tarixa tijaan, parce que tarixa la boo xam ni dañoo bëri lool, maanaam seeni lënt dafa nekk lu yaatu. Maanaam comme moom mooy tarixa bu ëpp biir Sénégal, mooy tarixa bu gën a yaatu. Ndax boo ne tarixa tijaan rek dafa ëmbaale tarixa yu bare bari biir Sénégal, dafa ëmbaale waa Kajoor, dafa ëmbaale waa Gunaas, dafa ëmbaale waa Canaba, dafa ëmbaale waa Taal-Taal, dafa ëmbaale waa Saalum. Comme tarixa bu yaatu la, comme loolu leeral ko du doon ci benn fan. Yam benn soxna. Comme tarixa boobu du buñ koy daaji du doon benn fan, du doon ñaari fan, day doon loo xamante ni faaw ñu yàgg ci tuuti, leeral ko ba mu leer nañ ñë. Naam, comme dañuy ñëw ñu àggali tey rek ci lancé bi nga xam ne moom la ñu ne woon. Bon, gars yi nag ñoo taamu guddee bi de, guddee bi gars yi ñoo ne day teel a commencé quoi, ñu ne 20 heures day teel ci ñoom waa Sénégal. Xaw ma nag ba xam, ok, góor ñëw na. Xaw ma nag ba xam dañ essayé tey xool bu fekkente ni gis nañ teel bi moo commencé ñu def ko, mais gars yi waa Sénégal ñu ne dafa teel quoi, parce que ñu bari ci ñoom xëy na minuit
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
connexion. Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Looloo tax. Comme incha Allah, Cheikh Younus envoyé woon nga ma ay quelques vidéos. Léegi dañuy jéem a xool vidéo yooyu noonu lan lañ ci mën a indi. Sama ordinateur bi nag dafa xaw a Ismaïla, naa la jël après. Voilà, léegi Yunus, foo ma envoyé vidéo bi? 22 heures baax na, 22 heures Sénégal ah. Ok, beneen yoon ñu jéem a def, parce que man mu teel a commencé moom arrangé, nga xam ne ay minuit fii day jeex wala ay une heure fii day jeex, nga xam ne di nga mën a am tuuti balaa ngay tëddaat, balaa fajar boobu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mu changé waale affichage bi sax.
Affiche bii nii, ban affiche ngay wax mbokk? Yunus ñoo nga.
Non, maa ngi fi, mais ma def affaire njóobeen tuuti.
Sàq mi quoi.
Xam quoi.
Non, ci format bi laay wax quoi, pour mu nekk format droit bi quoi, gris bi.
Format, beneen format bi, maanaam ma agrandir sama bopp. Ok, xaaral ma xool. Ok, va bene così. Yaakaar naa nii baax na, nii la bëgg a wax. Ok, comme bu dee nii la, comme xaaral ma dugal kii Ismaila mu indi Moustapha Dem. Naam, Yunus am na vidéo yoo ma envoyé, ñu dem xool. Gars yi, yaatal leen ko bu gën a yaatu. Boo damay ajouté gars yi nii rek pour xam naa seen kii yi ñëw, seen gars yi ñëw mun ñëw suivre seen kii, seen abonné yi. Gars yi, fay leen micro yi. Voilà, Yunus yi ma envoyé, ma xool. Acca, ñu dem. Ah, su fekkee bay la ñëw na mu indi kii saboo na riwaayaat yi. Acca, ñu déglu kii mooy Junior. Ah, yàlla ko yàlla yërëm.
Lii la ñu am tariqa Cheikh Ahmed Tidiane. Cheikh Ahmed Tidiane buñ ko bëggoon fay benn salaatul fatiha rek duñ ko man. Seydi Hadji Malick ne ala marratan minha min annaari fityatun, te xam ngeen du waxantu de. Mu ne ala marratan minha min annaari fityatun wa mawtun ala lislaami fi daaka yursamu. Ne benn salaatul fatiha rek afara te garanti la booy dee ci l'islam ngay dee. Waaw, loolu ku la ko jox te fayoo ko dara. Wax naa ko xale yi barki dem ci Tiwaawan, man leen bu jëkk ku daan ñaani salaatul fatiha da ngay indi sa testament bàyyi fa wal mbuusu mburaake di ko ñaani nag. Mag ñi ko am ñëpp foofu lañ jaar. Da ko lay ci Cheikh Mahamadul Xaafid Singiti ak Tijani, jóge Faas, jóge Makka, jaari Faas, fekk fa Cheikh mu jox ko ko.
Ni ko demal toog ba Yàlla feeñal la. Al Arabi Ibnu Saayih, Muhammadul Ghali, Kansuusi, ñooñu nga xam ne ñëpp nekk nañu ay maftuhun alayhi. Cheikh def leen ko, jox leen ko. Nga xam ne góor yi Yàlla benn séenatu leen, waxatuma nag Cheikh moom waaw limaale wuñ ko. Laa yashaqu lahu gubaar. Al inaayatu rabbaniya hayat an yakuna baaban najaati li kulli man yasaa ila Allah.
Junior.
Bokk ci ñi ñuy compétition bi Cheikh déedéet. Dafa daw ba àgg ba fàtte gaa ñi door jëm moo tax duñ ko dab.
Kii mooy Junior, ex xalif général des Tidiane. Yaakaar naa avant xalif bi moom moo nekkoon xalif avant xalif bii nii Junior. Léegi déglu leen Junior rek, wala Yàlla yërëm na, faatu na. Déglu leen lëntal yi nga xam ni moom la lëntal jëmale ko ci salaatul faatixi. Ñu déglu ko benn par benn. Déglu ngeen ko global, waaye nañ ko déglu benn par benn ñu ñëw. Aca dañ dem.
Lii la ñu am tariqa Cheikh Ahmed Tidiane. Cheikh Ahmed Tidiane yi buñ ko bëggoon fay benn salaatul fatiha rek duñ ko man. Seydi Hadji Malick ne ala marratan minha mina naari fityatu, te xam ngeen du waxantu de. Mu ne ala marratan minha mina naari fityatu wa mawtun ala lislaami fi daaka yursam. Ne benn salaatul fatiha rek njot la ca safara.
Ok.
Te garanti la booy dee ci l'islam ngay dee. Waaw.
Léegi Junior nee na Alaaji Malik maamam nee na benn peru salaatul faatiha boo ko wirdee rek Yàlla dalay fegal mbugalu sawara. Te yaakaar naa loolu Cheikh wax na ko sax moom ci boppam.
Loolu ku la ko jox te fayoo ko dara.
Comme moom kii Junior la, kii doo leen wax ni kii xamul dara, kii doo leen wax ni xamul dara, kii ko xam tarixa bi la, parce que tàmm ngeen bu seen gaañe waxee rek ngeen ne noo ñii di wax ñii xamul ngeen di wax.
Wax naa
Waaye kii Junior la mbokk yi, xalif général des Tidiane, Junior Abdou Aziz Junior, bokk ci boroom xam-xamu Tijaan yi, ndax ñoom bépp tarixa moom seen xalif général yi ay boroom xam-xam lañ ci ñoom. Nee na benn peru salaatul faatihi boo ko wirdee, Junior a wax de, Yàlla dalay fegal mbugalu sawar. Léegi yaa Junior nga ne Alaaji Malik moo wax, yaa wax de Junior, yow yaa ne Alaaji Malik moo ne, Abdou Aziz Junior yaa ne Alaaji Malik nee na benn peru salaatul fatiha wala salaatul fatihi wala neexee soo ko wirdee Yàlla la ciy fegal mbugalu sawara. Propos de Junior, nee na Alaaji Malik ko wax. Loolu fan lañ koy fekk ci Alquran? Amul. Baqara ba Naasi. Fan lañ ko fekk ci sunna? Amul. Doo ko fekk benn téere xadis. Alaaji Malik bu dee yaa wax loolu, loolu fan lañ koy fekk ci waxu kenn ci saxaaba yi? Amul. Ñaareel mooy lu toll ni benn per boo ko wirdee mbugal mu fegal la mbugalu sawara. Yonente bi jóge na fi ba dem jàngalu ko saxaaba yi. Lu toll noonu, lu réyee noonu, lu réyee ni benn peru salaatul faatixi, lu réyee noona, yonente bi jóge na fi ba dem jàngalu ko ay saxaabaam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba muy jóge fii, lépp loo xam ne day fegal nit ñi safara, mu ne lépp leen fegal safara di leen dugal àjjana, lépp wax naa leen ko, xiirtal naa leen ko. Mu ne al yawma akmaltu lakum diinakum, mu ne innal xalaala bayyinun wa innal xaraama bayyinun.
lii la ñu am tariqa Cheikh Ahmed Tidiane.
Yonente bi daal di leeral mu leer.
Yonente bi jóge fii ba ay siècle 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 am ku ñuy wax Alaaji Malik, moom mu ñëw mu ne am na de beneen benn jaamu Yàlla boo xam ne yonente bi joxewu ko, te ku ko def benn yoon rek, benn yoon dalay fegal mbugalum sawara. Loolu fan ngeen ñu koy indil? Ana preuve am? Lu dul ngeen nañu Alaaji Malik moo ne kese. Benn peru salaatul faatih lu toll noonu nga ne soo wirdee benn per bi dalay fegal mbugalum sawara. Moo tax ñi salaatul faatih la ñuy gënale ci lépp, ndax alquran sax amul fenn fu ñu waxee ni boo ko jàngee dalay fegal mbugalum sawara benn yoon. Amul fenn fu mu sax ni alquran boo ko jàngee benn yoon dalay fegal mbugalum sawara. Moo tax ma ne ñii dañ ko bañ a wax mu leer rek, mais vrai tijaan pur et dur dafa gëm ni sax alquran, dafa gëm ni salaatul faatih moo gën alquran. Vrai tijaan la wax, pur et dur, surtout tijaanu Saalum yi dañoo gëm ni benn peru salaatul faatihi moo gën alquran. Parce que dégg nga lu wax, parce que alquran ngëneel boobu ñëwul ci alquran. Amul fenn fu ñu waxee boo jàngee benn yoon alquran dalay fegal mbugalum sawara. Loolu kenn wax ko. Dañ ne boo ko tàmm alquran, dañ sax boo ko tàmmee di jàng di ko jàng, maanaam koo xam daa am habitude di ko jàng, mun na ko ram mu keroog yowmal qiyaam. Ku am habitude bi, ku am habitude bi waxul sax benn yoon. Mais kii moom nee na benn peru salaatul faatihi, junior a wax de, di doom di sët ci Alaaji Malik, mu ne benn peru salaatul faatihi boo ko wirdee rek dalay fegal mbugalu sawara, dalay fegal mbugalu sawara. I waay samba toog nii rek di wax ci diine ji loo xam ne amul benn preuve, loo xam ne doo ko fekk ci alquran Baqara ba naasi, doo ko fekk ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dul daal ñu ne Alaaji Malik moo ne,
Lii la ñu am Cheikh Ahmed Tidiane.
lu dul ñu ne Alaaji Malik moo ne. Man xaw ma ordinateur danga koy teg muy taalal boppam, man xaw ma nu mu demee nii. Benn per loo xam ne ci diine benn yoon soo ko waxee Yàlla fegal la mbugalu sawara. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge fi ba dem jàngulu ko saxaaba yi. Te
Wax na ko de.
Ak xëroon ci wax saxaaba yi lu baax. Benn saa ne diine ji mat na, li leen war a dugal aljana ak lu leen war a fegal safara, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mat na, matal naa ko, mën na sëkk sëkk. Benn waaye moom jóge fee ku ñu naan Alaaji Maalik nee na benn per bi soo ko wirdee rek Yàlla da lay muccal. Modérateur yi fa la nekk. Tijaan bu ko dégg nag ne ah comme que man su ma wirdee benn peru salaatul faatih ba mucc bëggalu
Oustaz boole ma ci modérateur, sama compte bëri nga defoon modérateur bii defoo ko woon. Mbay dara Xaaral ma.
Ok, bindal. Bindal ma gis la. Ah.
Mooy asalaamaaleykum boobu noonu.
Moo tax doo gis tijaan yi ca Saalum dañoo dem ba gëm ni bàkkaar dafa baax. Ma dem ci waxtaan ak kenn ku ñuy wax Daddy Gibson, rappeur la, mais dalay wax ne la moom rab bu muy def dafa baax, jigéen yu affaire dafa baax, affaire yi baat, parce que ñoom seen sëriñ ñoo, parce que ñoom dañoo dem ba gëm ni lii ngay def ci lu araam am na loo xam ne boo ko defee benn yoon yow mucc nga ci safara, soo paree mën nga def lu araam. Moo tax day gis dañuy nekk ci lu bon naan la man aarif billah la, man damaa àgg ci Yàlla. Dañuy nekk seen yu bon ne la man aarif laa, parce que dañ leen wax ni yéen benn personne lañ ko wirdee rek yéen mucc ngeen safara. Ñu commencé def la leen neex. Moo tax da ngay gis ku bokk ci tariixa nekk fecckat, ku bokk ci seen tariixa bi nekk woykat, ku bokk ci seen tariixa bi nekk mbër. Boo ni fàttaliku Tyson mbër, Tyson mbër dañ ko seexaloon. Ku fàttaliku jamono Tyson mbër, Tyson mbër dañ ko seexaloon. Mu continuer Ah, Si.
Tyson mooy xës rek. Tyson mooy xës. Tyson mooy xës rek, mooy xës rek, mooy xës borom wir borom te dara yoon bi rek.
Voilà, mu continuer ndaa daan bindal ma gis la. Tyson mbër dañ ko seexal muy ngem mu ñu seexal ko, ñu def ko wali yu nag. Tyson dañ doon barkeelu ci moom. Tyson da daan bëre, gaa yi ñëw xool mu leen di ñaanal, da daan ngemb gaa yi di ko ñaanal, mu ñëw mu leen muy ñaanal gaa yi jamono bi nga xam ne mu ngi ngemb. Ñaanu ku ngemb, ñaanu ku ngemb lañ doon taasu ci barkeem. Parce que lii lañ leen gëmloo, dañ leen gëmloo ni yéen benn per bi boo leen ko wirdee rek yéen mucc ngeen. Waaw, Tyson, Demba Dia, Fatou Géwal, ñoo ñëpp dañ leen seexaloon, ñoo ñëpp.
Ay ñu bon rek la ñuy seexal. Parce que dañoo am ñoom lu ñu tuddee baatin boo xam ne yow soo ko defee mën nga def la la neex ci ay bakkaar. Ndax boo ne nit ki yow benn peru salaatul faatiha boo ko wirdee rek yow sayee yow nee nga kooku defal lu la neex, parce que nee nga ko yow lii dalay fegal mbugalu sawara.
Ndaanaan mi ngi lay wax pour nga jël ko. Alpha, ndaanaan nee na pour nga def ko kii modérateur.
Da ngay def.
Ndaanaan mi ngi lay, maa ngi nii.
Non, c'est que man xaw ma la affaire day yéex a ñëw ci man, message du ndaanaan bindal.
Waaw, bind na, nee na mi ngi nii, moo bind nii.
Gisuma ko man, xaw ma nu mu demee noonu live bi affaire day yéex a kii ci man quoi, gisuma ko. Si Fatou Guewel, Fatou Guewel, Fatou Guewel mii dañ ko seexaloon, dañ ko seexaloon. Waaw, mu ngi nii, voilà, gis naa ko léegi. Waaw, parce que ñoom seeni sëriñ ñoo leen gëmloon yéen def leen la leen neex ci ay bakkaar. Am na affaire, benn affaire boo xam ne boo leen ko defee rek da ngeen di mucc. Ñetteel bu mooy Alaaji Malik nee na, Alaaji Malik Junior moo wax, Junior moo ne Alaaji Malik moo ne benn peru salaatul faatih boo ko defee da lay muccal sawara. Ok, salaatul faatih bu fan la jóge? Kan moo ko initié? Yàlla la wala yonente bi? Déedéet. Salaatul faatih mu ngi ñëwee ci sos bu ñu sosal yonente bi, ci benn waay wax bu wax ni yonente bi salaa sallam moo jóge bàmmeelam ba ca Madina, coqi coqi joggi joggi ba ñëw fekk ma Maroc jox ma ko ci ay tricage. Ci ay tricage la Alaaji Malik sukkandiku ne loolu benn yoonam soo ko defee dalay muccal mbugalum sawara. Ya Allah, ya Allah, ci ay tricage, ci ay tricage, ya Allah, ci ay tricage, ay tricage, ci loo xam ne benn waay moo xëy sosal yonente bi neenu salaasal moo jóge bàmmeelam ba ca Madina fekk si ma Maroc, ci koo xam ne kenn xamee ko woon diine, ci koo xam ne ña dund ak moom dañ ne kii du ku ñu war a jëlee diine, ay suuf yi ni moom. Ku ci mel ni xumaar yi nee na kii du ku ñu war a jëlee diine. Te yéen suuf yi, yéen boo leen di bàkku xumaar yi ngeen di bàkkoo, xumaar yi ngeen di dellu. Moom mu leen bindal benn téere di ci daganal gàmm. Léegi xumaar yi boobu lu wax ci Cheikh ngeen ne doo leen ko jël. Ah, te bu waxee yeneen bidaa ngeen jël ko. Diina ji preuve la laaj. Lii nag mooy problème Sénégal, parce que Alaaji Maalik moo ko wax rek jeex na, danga ko war a jël. Ah, Alaaji Maalik sa preuve. Luy dugal nit safara ak di ko génnee aljanna, ak luy dugal nit aljanna di ko génnee safara, daa war a preuve ci diine. Preuve mooy alquran ak sunna. Comme Yàlla borom nu mu taggee ñi nga xam ne dañ doon julli jug guddi di julli, mu ne ñu am habitude bi dañuy dugg aljanna. Yàlla ñu mu taggee ñi nga xam dañuy woor lundi ak jeudi, kooru naafila. Yàlla nu mu taggee ñi nga xam dañuy aj. Yàlla nu mu taggee ñi nga xamante ni dañuy muur seeni cër, am nañu ay payoor nangam ak nangam ak nangam, ne ñii ku ko def dugg àjjana, lii ku ko def dugg safara. Loolu da nga war am preuve. Mais doo fekk benn yoon ci alquran Baqara ba naasi fu ñu ne benn peru salaatul faatih boo ko wirdee Yàlla fegal la mbugalu sawara. Amul fenn. Doo ko fekk ci benn téere xadis, amul fenn. Anamu Alaaji Maalik moo ko wax, dañ ko war a gëm. Ñetteel bi mooy
Cheikh wax na ko sax si Jawaahirul Maani.
Cheikh wax na ko ci Jawaahiru. Ñetteel bi mooy luy dugal nit safara ak di ko génnee aljanna lu tol noona, benn tarixa rek moo ko xam, lañ ko jagleel. Est-ce que Yàlla lay dugal nit aljanna ak di ko génnee safara da koy jagleel doog benn tarixa, wala loolu ñëpp a ci yam? Yàlla lay dugal nit aljanna ak di ko génnee safara, kooku Yàlla da koy jagleel ab mbooloo, du ko jagleel rek kenn, mais jullit ñëpp la koy jagleel. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi la Yàlla wax. Dañu laa yónni yow Muhammad ngay digle mbooleem nit ñi, mbooleem nit ñi ñoo bokk di def digle yi ak di bàyyi tere yi. Digle ak tere yi yamul rek ci benn tarixa, waaye lay fegal nit mbugalum sawara benn tarixa dong lañ ko jagleel. Waa ji nee na awma ilmul baatin, gis nga fii rek lañ koy wér, du la indil lay de. Waa ji nee na awma ilmul baatin. Ah, comme léegi lay dugal nit aljana ak safara, loolu baatin la. Comme la Alaaji Maalik wax ni baatin la. Benn peru salaatul faatiha Boo ko wirdee seeram araam na safara. Ah, léegi daal loolu baatin la léegi. Waaw, wax lañu baatin bi, ana preuve bi ci baatin? Leeral lañu preuve bi ci baatin, indi lañu ko. Salaatu faate fan la jóge? Benn waay boo xam ne xamoo leen ne wax du dëgg la wala du wax dëgg. Dem naa la yëgal salaatu faate, benn waay boo xam ne moo ne yonente bi moo fekk si dara wóor leen ba xam lu wax dëgg la wala dëgg, te lu ñu gëm mooy du dëgg. Mais supposons bu fekkoon tey benn waay ñoo ne la yonente bi feeñu, yow lan moo la wóor si diggante ak Yàlla ba xam yonente bi moo ko feeñu wala déet? Waa ji ne yonente bi feeñu na ma, avant muy wax loolu ci lan lañ ko xamee? Est-ce que xamee woon nañ ko njub? Est-ce que xamee woon nañ ko jaabu Yàlla? Est-ce que xamee woon nañ ko wilaaya? Su ma nee wilaaya nag mooy kuy def dig lay bàyyi tere yi. Est-ce que xamee nañ ko loolu? Déedéet. Waa lii nag ngeen ne kenn du ko critiquer, ngeen di wax ci diine ji naka sudul noonu, di wax ci diine ji am na ci ah.
Léegi moom bindam bi Bindam bi bind sax dafa yomb. Maa indaka ilmul batiniya, taa boobu lu mu fay wuti moom na dem jàngiwaat ba pare bala moo mën a corriger.
Waaw, ilmul baatin rek la war a baatin rek la war a wax.
Muy batiniya, dama jàngiwaat ba pare.
Yaa bi sax amu fa place ak taa bi. Comme xam nga rek man des fois nag du ma bëgg di gars yi kii gars yi si correction kii yooyu quoi, moo tax may bàyyi muy sedd. Mais nag ma indi preuve après nga yéeg yow mi ne aw ma ilmul baatin, après naa la yéegal nga wax ma ana baatinu ni benn peru salaatul faati ku ko wirdu seeram araam na safara. Naa la dugg nga wax ma baatin bi, dégg nga? Ok, comme wax ji Junior wax moo ko toxal ci Alaaji Maalik nag te indi na bayt. Waaw, Junior indi na bayt, léegi ñu dégluwaat ko. Lu amul seede baaxul, lu amul.
Lii la ñu am tariqa Cheikh Ahmed Tidiane. Cheikh Ahmed Tidiane yi buñ ko bëggoon fay benn salatul fatiha rek duñ ko man. Seydi Hadji Malick ne ala marratan minha min annaari fityatu, te xam ngeen du waxantu de. Mu ne ala marratan minha min annaari fityatu wa mawtun ala al islam idaka yus.
Déet, bu amul preuve rek day waxantu. Su amul preuve rek waxantu la. Wax ci diine moom bu amul preuve rek waxantu la, ak ku mënta doon. Waaw, li nga wax ci diine Alaaji Maalik lu wax ci diine buñ ko fekkul ci Alxuraan sunna rek waxantu la. Waaw, dafa waxantu de. Waaw, dafa lim fi fekk rek la ñoo wax, dafa lim fi fekk rek la ñoo wax, vérifié wul. Waaw, moo tax boo delloo moom Alaaji Maalik si beneen téeram ginnaaw ba mu demee Màkka ñëwaat, nga dellu ci Kifaayatu Raaxib bi, da ngay xam ni kii mu ngi regretté yu bari, mu ngi dellu ginnaaw ci lu bare bare bare. Moo tax téere boobu Tijaan dañ koy nëbb, Tijaan dañuy nëbb téere boobu, parce que téere boobu boo gisee da ngay xam ni dese na ay mbir, waaye nag da ngay xam ni kii
Oustaz, yokk ko ci bi ak a jafe, boo ko doon wër ci marché bi pour nga am ko problème la.
doo ko am foo ko wër, doo ko am.
Wala
PDF rek nga ko mën a am,
3 mois maa ngi koy wër mu ma ko am. PDF rek la am.
PDF rek nga ko mën a am. Téere boobu Kifaayatu Raaxibin Alaaji Maalik da koo bind ba mu jógee Màkk. Soo ko liiree da ngay xam ni kii dafa ñëw di dal tarixa bi, te pourtant avant muy dem moom moo bind téere boobu Ifhamul Munkiril Jaani di ci défendre tarixa Tijaan.
Dëgg la.
Avant muy dem moom Alaaji Maalik dafa bind téere Ifhamul Munkiril Jaani di ci défendre tarixa Tijaan. Mais ba mu demee Màkk ñëwaat dafa bind Kifaayatu Raaxibin di ci radd gaa yi, naan leen seen xam-xamu baati nii ngeen di wooteeg di fonto tagoo leen ko fenn, dem leen jaamu ji Yàlla. Ne leen Yàlla ak yonente bi lu wax moo même boo xoolee sax nu mu doon référé da ngay xam ni kii xam-xam téere boobu mooy téere bu gën a xam-xam, mooy téere boo xam ne moom dafa académique bu xam-xamee la si téere boobu. Maanaam su ma nee mu ci tariqu borom xam-xam yi téere boobu, parce que lu mu la wax dina ko delloo référence, aaya hadis, aaya hadis, indi la tuddal la ay Bayhaqi, Baghawi ak yu mel noonu, te lu jiitu loolu daa ko fekk ci ay mbindam. Moo tax téere boobu noonu Tijaan du ñu bëgg sax mu génn, parce que téere boobu dafa leer ni moom dafa commencé regretter dellu ginnaaw ci mbir yu bari yu mu façon ci tarixa Tijaan. Te Yàlla Yàlla def loolu, Yàlla Yàlla def loolu, parce que borom xam-xam yi léeg-léeg nit dañ koy jàppal ngànt ci bind bu mu bind, ñu seetlu ci bind bii de yuuxim ni kii dafay dellu ginnaaw ci yenn mbind yu mu bindoon, ci yenn mbind yu mu bindoon. Donte nag Ifhaamul Munkiril Jaani moom téere la boo xam ne moom wax dëgg fa Yàlla moom lim fa saxal moom ci ay xuraafaat kenn xamul nu mu toll. Waaye Alaaji Maalik fii soo taxawee nañu benn peru salaatul faati Junior wax nag te indi na bayt yaakaar naa waaw naa nee na fi indi na bayt, indi na wax ji, nee na fidyatun minan naar, Alaaji Maalik moo ko wax. Benn peru salaatul faati boo ko wirdee Yàlla dalay fegal mbugalum sawara. Junior, Alaaji Maalik moo wax loolu. Ana preuve am? Baqara ba Naasi dem leen fan la ko Yàlla waxee? Amul Baqara ba Naasi foo Yàlla waxee ni benn peru salaatul faatiha boo ko wirdee dalay fegal mbugalu sawara, amul. Ana ci téere xadiis yi, sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amul benn fenn fu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee lu lay fegal safara dina dugal aljanna. Ah, loolu daal benn tarixa la ko Yàlla jagleel. Yàlla bind jaam yépp, Yàlla bind jaam yépp am loo xam ne da leen di fegal sawara, loolu Yàlla benn tarixa doogu la ko jagleel.
Lii la ñu am.
Loolu waa Màkka xamuñu ko. Am na benn wirdu boo xam ne soo ko wirdee da lay fegal safara. Loolu yonente ba mu jógee Màkka ba tey, ba tey jii ba fa saxaaba yi nekkee ba tey jii Màkka amul kenn ko xam loolu. Ndax loolu islaam la? Dañ leen wax di dëgg, dañ leen wax di dëgg. Moo yenn borom xam sax donte njuumte dañ naan lu waa Màkka xamul du diine, am na ñuy wax loolu, lu waa ahlul madina xamul du diine. Donte wax jooju duñ ko généraliser, mais mun a dem parce que ñoom dañuy jàpp ni foofu noonu yonent bi sallallahu foofu la nekk, foofu la bàyyi xam-xam, foofu la bàyyi xam-xam. Mais wax ci du wax ju dëgër, parce que boo dee sama maam waxantuwul te sama maam lu wax amul preuve, dafa waxantu. Waaw, dafa waxantu. Comme ñu demaat. Nu mu demee nii.
Lii la ñu am tariqa Cheikh Ahmed Tidiane. Cheikh Ahmed Tidiane buñ ko bëggoon fay benn salaatul fatiha rek duñ ko man. Seydi Hadji Malick ne ala marratan minha min annaari fidyatu, te xam ngeen du waxantu de. Mu ne ala marratan minha min annaari fidyatu.
Bu waxantuwul, bu amul preuve rek waxantu la.
Ala lislaami fi daaka yasum. Ne benn salaatul fatiha rek njot la ci safara, te garanti la booy dee ci l'islam ngay dee. Waaw, loolu ko la ko jox te fayoo ko dara.
Nañu taxaw fii, nañu taxaw fii.
Wax naa ko xale yi.
Nee na salaatul faatiha garanti la ku koy weddi rek ci lislaam ngay dee. La hawla wala quwwata illa billah. Mooy li ma la wax rek, ñii seen wax yëpp loo ciy déggee la feeñ ci wax ji mooy salaatul faatiha moo gën alquran. Ñaata ñooy jàng alquran ba pare deewuñu ci lislaam? Ñaata ngeen ci xam? Ñaata ngeen xam ñoo xam ne dañoo tubbi te ñooñu mos nañ jàng alquran, même bu dee benn lettre alquran mos nañ ko jàng? Ñaata ngeen xam sax ñoo xam ne ay imaam lañu woon, jékki-jékki nekkaat ay pap tubbi? Ñaata ngeen xam ci ay jullit yu nekkaat ay franc-maçon? Ñaata ngeen xam ay jullit yu tubbi nekk ay athée, nekk ay kébit, nekk leneen ak leneen ak leneen? Pourtant ñooñu doon nañ jàng alquran, te alquran boobu ñu doon jàng taxul ñu dee ci lislaam. Waaye nee na benn peru salaatul faatiha boo ko wirdee yow da ngay dee ci lislaam, da ngay mucc ci safara. Ana preuve bi Alaaji Maalik? Laaj leen ko preuve. Ana preuve am? Wallahi du ci alquran Baqara ba Naasi wa rabbil kaaba amul fa. Wallahi du ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, amul ci benn téere xadis. Ngeen ne par force nag yéen da ngeen di noppi, da ngeen di gëm ne cell. Waaw, boo leen gëmul noppi leen. Déedéet, dañuy weddi. Fa man yakfur bi taaxuuti wa yu'min billah. Waaw, da ngeen di weddi ay neen ngeen gëm Yàlla. Neen weddi leen ko ba noppi ngeen gëm Yàlla. Su boobaa nag faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Su boobaa nag aha ngeen di nekk dëgg dëgg jullit yoo xam ne dañoo tënku ci lu fi Yàlla ak yonentaam bàyyi woon. Lu toll ni salaatul faatiha nga def salaatul faatiha benn per bi soo ko wirdee seeram araam na safara. Baqara ba naasi new fa. Te pourtant alquran amul fenn fu ñu waxee ni benn lettre boo jàng alquran seeram araam na safara. Mu tegaat ci mu ne benn peru salaatul faatiha soo ko wirdee ci islam ngay faatu. Ñaata ngeen xam ñu doon jàng alquran, mokkal alquran, mais dañoo dee ci kéefër? Ñaata ngeen ci xam dee ci franc-maçonnerie, dee ci leneen ak leneen ak leneen? Moo tax ma ne ñii dañoo gëm wax bu Cheikh wax ni benn peru salaatul faatiha day tolloog 6000 fois. Dañ koo gëm de, dañ ko gëm, gëm ko moo tax ñu ciy wax lañ ciy wax. Te salaatul faatiha boobu ngeen di wax fan la jóge? Ndax lu Jibril wàccee la jox ko yonente bi? Déedéet. Ndax lu yonente bi nettali Aboubacar, Umar, Ousmane, nettali ko saxaaba yi, saxaaba yi jottali ko? Déedéet. Benn waaye moo toog Maroc xëy benn bis de yonente bi daal jóge na bàmmeelam ñoo fekk na ma fa.
Waaw, cheikh bi, man nga baal ma, ñoom dañoo xaw a différence foofu noonu. Dafa gis Maa ngi koy kal dafay gis yonent bi salaa salaam te ba mu koy gis nelawul woon.
Yunus, taalal sa vidéo bi.
Léegi nag mais sëñ Babacar Sy boo dégloo si vidéo moom dafa wax ne Cheikh.
Bàyyi ba ñëw ci Babacar Si, bàyyi ba ñëw si balaa affaire bi di jaxasoo.
Dafa am tanaaxut quoi seen diggante. Bismillah, continue.
Bàyyi ba ñëw foofu balaa affaire yi di jaxasoo quoi.
Naam.
Ñu ñëw ci sëñ Babacar bi balaa affaire yi di gën a jaxasoo. Comme ku mën a layal ñu yégal ñaari nit, am na ku ne woon da koy layal. Demba.
Tariqa Cheikh Ahmed Tidiane.
Demba yaa ne woon da ngay layal.
Tidiane buñ ko bëggoon fay benn.
Demba yaa ne woon da ngay layal anamu fekkee demandé na moo ne woon day layal waxu wax bi de. Léegi ma yégal leen yéen ñu ne da ngeen ñu layal wax ji. Waaw, ma yégal leen rek. Waaw, Demba ñëw na, Demba demandé na, gis naa ko. Acca mais man nu mu demee nii, man damay accepter ay nit bés mais duñ voilà. Mais Demba yaa ngi rejeté de, maa ngi lay jël mais yaa ngi rejeté. Maa ngi jël Demba mais accepté wu la. Lamine Touré, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Si Alpha, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar, xayaaka rabbi.
Nga ne lii li ñu wax ne salaat benn salaatul fatiha bu ko nit jàngee day jotu, da koy jot ci safara. Loolu day tegtale ne ñun dañoo gëm ne salaatul fatiha moo gën alquran, ndaxte alquran amul loolu.
Loolu la yomb.
Wala waxuñ ko, wala ngëneel loolu ngel, wala ngëneel loolu waxuñ ko ci alquran, loolu nga wax. Am na ci biir saxiixul Buxaari ak saxiix Muslim, xadis Abu Hurayra radiyallahu anhu, yonent Yàlla Muhammad ne, boo demee ci saxiixul Buxaari xadis 3230 3293, Muslim 2691. Abu Hurayrata ne radiyallahu anhu mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man qaala laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, fi yawmi mi'ata marra, kaanat lahu adla ashri riqaabin wa kutiba lahu mi'atu hasanatin wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'atin wa kaanat lahu hirzan min ash-shaytaani yawmahu dhalik hatta yumsiya walam ya'ti ahadun bi afdali mimma jaa illa rajulun amila akthara minhu.
Naam.
Yonent Yàlla Muhammad, Abu Hurayrata nee na da déglul ma firi ko. Abu Hurayrata nee na yonent Yàlla Muhammad nee na képp ku wax ñaan gi, laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mu ne nga wax ko ci bis benn yoon wala nga wax ko 100 yoon ci bis 100 yoon, mu ne loolu Yàlla dina la ci bindal tiyaaba ku goreel 10 jaam, waaye tamit dina la ci effacer bàkkaar, wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'atin, 100 ñaawteef Yàlla dina la ko effacer, waaye tamit loolu dina nekk protéger seytaane ci yow ci jour boobu. Kenn du def lu ëpp, kenn du am li nga am loolu lu mooy ku def lu ëpp li nga def. Lii waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Ok, Abdallah fàtte sax dañ ko bindalaat 100 tiyaaba.
Ana ban
100 tiyaaba, naam.
Miatu xasana.
Almuhim ko comprendre nga li ma bëgg a wax léegi. Li ma bëgg a wax foofu mooy
Léegi.
Non Lamine, da ngay taxaw foofu ñu leeral la dégg.
ban aaya alquran?
Waaw, taxawal foofu, doo taxawal foofu ba pare, taxawal foofu ba pare.
Waaw, ñu leeral nit ñi.
Taxawal boobu pare. Ok, léegi xadis bi nga indi, fan la fa mucc mbugalu sawara nekk? Benn. Ñaareel bi, xadis bi nga indi, kan moo ko wax?
Yonent bi.
Yonent bi salaa sallam. Benn peru salaatul faatiha soo ko wirdee da lay fegal mbugalu sawara, kan moo ko wax?
Waaw.
Kan moo ko wax la mi?
Pare nga.
Waa question la.
Yonent Yàlla Muhammad moo ko wax Cheikh Tidiane, man ma gëm ko.
Ok, yonent Yàlla salaa sallam nga Cheikh Tidiane, ci ban téere xadis lañ ko bind?
Mais yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Cheikh Tidiane daf ko gis mu wax ko, loolu du ay Buxaari ak Muslim lañ koy fekk, non non.
Dégg ñu la, dégg ñu la. Cheikh.
Léegi lu njëkk noo xaaral rek, xaaral ma wax la rek, xaaral ma wax la.
Waaw, mais léegi yow déet, balaa nga défier foofu kay, lii a ñaan bii ngeneel bi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad wax ci ngeneel bi, amul benn aay alquran booy jàng, defal nank rek, amul benn aay alquran booy jàng Yàlla
Damay ñëw. Xaaral ma fay sama xaaral ma xaaral. Ok.
Non Lamine, da nga Lamine, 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 defal
baal la, Yàlla baal la fukki bakkaar. Léegi yow
Ok.
Lamine, defal ndànk.
ci sa gëm-gëm,
Lamine, teyal.
Ok.
Teyal, teyal ngir Yàlla, teyal. Dañuy bëgg leeral nit ñi,
Ok. Léegi
yow ci sa gëm-gëm ah lii
bëgg leeral bàyyi Cheikh bi leeral.
maa ngi ñëw Lamine.
moo gën alquran.
Lamine maa ngi ñëw, Lamine maa ngi ñëw, yow déglu ma rek.
Lamine, xam nga affaire bi dañ lay wax jox la nga wax, dañ laa bàyyi nga liir ab xadis. Xadis boobu noonu tey waxu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam la.
Ok.
Mais cheikh bi dalaa laaj tey waxu cheikh bii, waxam bii nga xam ne si ni tey benn per salaatul fatiha dalay jotal safara. Wax boobu noonu tey kan moo ko wax? Nga ne cheikh moo ko wax, nga daan ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Léegi fan la ko yonentu bi waxee? Xam nga yow bi nga indee xadis bii nii tey, bi nga indee wax ji, da nga ñoo delloo ci référence, ñu xam ne wax ji wax ju wér la, mi ngi ci Sahih Bukhari, mi ngi ci Muslim ak ci téere xadis yu bari.
Non, wax déedéet, wax ju wér la ci ñun, wax ju wér la ci ñun, am na ñu ko weddi, am na ñu ko weddi bi.
Moo tax ma ne la waa déglu ma ñëw, déglu ma ñëw, xaaral ma ñëw saay, xaaral ma ñëw. Sawaay bul jaxase wax ji, xaaral, doo déglu ma rek. Sawaay déglu ma, bul jaxase wax ji. Nañu taxaw fenn. Da nga indi sa benn xadis. Lu njëkk man li nga méngale ak xadis bi du benn. Parce que ba tey alquran moo ko ëpp ngëneel, parce que alquran benn araf rek fukki tiyaaba la, moo ko ëpp ngëneel 100,000 yoon.
Waaw, fii benn xarfu fukki, non, fii téeméer la, téeméer kay, fii téeméer la fekk.
Mais kontel waa déglu ma, déglu ma li nga wax yëpp. Waa xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Déedéet, déedéet, dafa ne soo ko waxee benn yoon, soo ko waxee benn yoon, déglu ma. Dafa ne soo ko waxee benn yoon, déglu ma, soo ko waxee benn yoon dañ lay bindal 100 tiyaaba, effacé la 100.
Waaw. Wa kutiba lahu mi'atu hasanatin, mi'atu hasana, mi'atu hasana la wax.
Waaw, léegi alquran, léegi alquran, déglu ma, alquran boo jàngee lépp waa déglu ma, alquran boo jàngee Baqara ba Naas ñaari tiyaaba la.
Benn xarfu alquran. Loolu 3 millions, 3 millions tiyaaba ak lu teg la Bakar banaas, mais benn xarfu alquran Bakar banaas.
3 millions, 3 millions sax da ko après. Ok, léegi 3 millions ak 100 ban moo ëpp?
Waaw. Non, non, ak 100.
Waaw.
3 millions kay moo ëpp 100.
Ok, léegi ba tey comme alquran moo ko ëpp ngëneel wala déet?
Ah yow, déedéet, déedéet, benn xarfu alquran fukk fukki tiyaaba la.
Ah, Yàlla wax na ci lu mel noonu alquran. Yow da ma laaj ba xam Yàlla wax na ci lu mel noonu.
Ay man
Déglu ma, déglu ma Lamine, Lamine ñu déglante Lamine.
Fan la Yàlla waxee loolu?
Lamine xaaral, Lamine xaaral, da nga indi sab xadis, nga ne xadis bi maanaam man dama ne lu mel noonu ngëneel bu mu tudd noonu amul sax ci alquran. Nga dem indi sa benn xadis, ku wax laa ilaaha illa laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir dañ koy bindal fukki tiyaaba.
Waaw. Bindal téeméeri tiyaaba, téeméeri tiyaaba, téeméer, waxut fukki, téeméer la.
Déglu ma, déglu ma, 100 tiyaaba, effacé ko 100, effacé ko 100 bakkaar.
Mbon benn xarfu alquran boo ko jàngee fukk ngay am.
Mu am tiyaaba ko goreel, déglu ma, déglu ma, déglu ma, mu am tiyaaba ko goreel fukki jaam.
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 Te amul kenn kuy def la gën lu mu def lu dul ko def ni moom la mu def, n'est-ce pas?
Waaw.
Ma laaj la, nga ne ma def ngeneel boobu ñoo na ci alquran.
Waaw.
Ma ne la fee 100 tiyaaba nga wax, effacé la sa bak 100 bakkaar. Léegi alquran ma ne la benn lettre am fukki tiyaaba la. Léegi alquran lettre yëpp ko tiyaaba.
Fukk ngay am, fukk kay, fukk, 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 fukk kay lii moo ko gën, fukk kay téeméer moo ko gën.
Waa do déet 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 déet, lettre yëpp, indi ma lettre yëpp.
Par exemple defal nag
Lamine, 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 dafa
Ñaareel bi déglu ma, ñaareel bi sunna.
benn aay, benn aay alquran.
Xaaral, xaaral, non Lamine da ngay déglu. Ñaareel bi sunna, yoonu sa la wax iqra'ul qur'ana fa innahu yaati shafi'an li ashaabi yawmal
yaa.
Yow
alquran da leen waa xaaral, waa déglu ma rek, danga ma laaj ngeneel.
Loolu moom du quran rek. Yonent bi ngeneen googu du quran rek la ko yonent bi wax.
Lamine, Lamine mën ngaa tëj sa micro, boo waxee pare nga jox keneen mu wax, après nga sooy waxaat nga soog a waxaat.
Lamine déglu ma. Lamine, Lamine, alquran Yàlla nee na jàng leen ko ndax keroog yawmal qiyaam day ñëw ramm la. Loolu jeexal na lépp.
Yonent bi sax day romb yowmal qiyaam ak ñu baax ñi, loolu xadis yu bari ñëw nañ.
Waxuma alquran rek, alquran rek laa ilaaha illaa ngay tëkkale. Man ma ñëw ne la alquran xam nga fee waxul day ramm, waxul laa ilaaha illaa day ramm, waxul lool de, waxul dina ramm.
Waaw. Waaw, waxu ko.
Voilà, léegi mun nga am 100 tiyaaba ñu effacé la 100 bakkaar, nga am tiyaaba ku goreel 100 jaam, fekk nga jaar safara.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mun na nekk wala munul nekk? Nga jaar safara mun na nekk wala waaw, mun na nekk wala munul nekk?
Nga jaar safara. Même alquran, même. Waaw, même alquran bi.
Waa léegi dama lay laaj alquran dafa ne day ramm keroog yawmal qiyaam.
Waaw.
Ok, léegi ngeneen bi ñëw si alquran, est-ce que ñëw na ci li nga wax?
Ngeneel bii ñëw ci alquran.
Est-ce que ñëw na ci li nga wax?
Ci li non ñëwu ci.
Ah ok, très bien, comme tegal loolu côté. Léegi beneen bi, alquran moo gën.
De non.
Waa déglu ma rek, mun naa woon ne la alquran moo gën a fort li ngay wax nii yëpp.
Ah.
Léegi nag léegi indil ma preuve.
Alquran moo ko gën a fel, mais benn xaraf alquran lii moo ko ëpp ngëneel, benn xarafu alquran wala benn ay alquran, masalan alif lam mim.
Waa léegi ok, léegi booleel.
Ñaan bii moo ko ëpp ngëneel ci Yàlla. Alif lam mim, ñaan bii moo ko ëpp parce que ñaan bii 100 la.
Xam nga Lamine tey foofu da nga faa bëgg a taxaw. Lamine defal ndànk, foofu da nga faa bëgg a taxaw te wax jooju noonu wax bu gàtt la, defal ndànk yow.
Waaw, non, mun nañ jàll, mun nañ jàll lii moom mun nañ jàll.
Laa ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa
Ok, ñu jàll.
Non, lii mun nañ ko bàyyi.
Sànq ba léegi ba ngay déglu dañ lay déglu, booy wax dañ lay déglu, noppil, déglul sa waay. Laa ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Loolu ab phrase bu gudd la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne képp ku jàng benn xaraf Yàlla da lay bindal 10 tiyaaba. Nee na laa aqulu alif lam mim, benn xaraf ne boo tey yow boo jàngoon tey yusikumullahu fi awlaadikum, ñaar tiyaaba ngay am.
Boo limee xaraf yi xam ko.
Ah, damay laaj rek. Wala nga jàng tey yaa ayyuha alladina amanu iza tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubu bi nekk suratul Baqara, balaa ngay egg ci beneen page bi nga xam ne si wa in kuntum ala safar, balaa ngay egg suratul Al Imran.
Non, Yunus moom waxul lool de. Yunus moom alxuraan la wax, comme fekk si ko foofu.
Waa kay, comme que yow alxuraan nga wax sax, man dama la kaa yombalal.
Yow alxuraan nga waxoo aaya.
Benn aaya boobu noonu bu gudd boobu tey boo ko jàngoon tey moo ëpp fuuf ay ngëneel laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu bii.
Laa ilaha
Léegi nag foofu dañ laa bëgg a xamal nag benn xaraf.
Waaw, voilà. D'accord. Aaya.
Alxuraan benn xaraf la ñu wax, mais laa ilaha illallah bii ni tey phrase bi yëpp la ñu wax. Nga wax ko.
Alif lam mim benn aaya la, alif lam mim benn aaya la.
Lamine, bàyyi
Te boo ko jàngee 30 tiyaaba ngay am.
Lamine waxoo aaya.
Defal ndànk.
Lamine alxuraan nga wax.
Alxuraan nga wax.
Alxuraan.
Ah, ñun kii lu mu wax, kii aaya la wax di, kii alquran, kii aaya la wax di.
Lamine, da nga ne ngëneel bu ñëw ci laa ilaha ñëwul ci alquran. Alquran nga wax, waxoo benn aaya, ñaari aaya.
Waaw.
Ok.
Ñëwul ci di
Alquran boo ko jàngee, yow yaa def sa mbir ne nga 3 millions, loolu sax lañ ko war a xoolaat. Jàpp naa ne ëpp na ko. Yow yaa def 3 millions et quelque.
Ëpp na ko, ëpp na ko.
Ok, comme 3 millions du moromu, déglu ma, 3 millions du moromu comme 10 tiyaabu ñu effacé ak 10 bakkaar yu la may ak tamit li nga xam ne moom mooy goral 10 jaam. Te dafa de ci bis boobu, waxul yaa gën ñëpp de, général ci bis boobu la wax, ci bis boobu.
Même alquran bi boo ko jàngee tiyaaba bi ngay am ci bis bi nga ko jàng nga bis bi nga ko jàngee nga koy am di.
Déet, du bis boobu de, Déet, mais tiyaaba yi day des. Tiyaaba 3 millions du moroom tiyaaba 100 ak bakkaar 100.
Waaye yow Alquran boo ko jàngee benn bis.
Mais jàppali bépp tiyaaba, mais ma jàppali bépp tiyaaba bu la Yàlla
Tiyaaba alquran boo ko jàngee bis bi nga ko jàngee rek la ngay am tiyaaba nag.
Jàppali bépp tiyaaba bu la bi da la ci effacé bakkaar, bépp tiyaaba
Loolu Lan mooy dalilam?
effacé bakkaar.
Loolu lan mooy dalilam?
Inna alxasanaat, inna alxasanaat yuzhibna as-sayyi'aat.
Sayyi'aat.
Non, déedéet, déedéet, loolu du dalil. Innal xasanaat mooy jëf yi nga xam ne yow da ngaa def lu baax, da ngaa def lu baax.
Ok, waa léegi ok léegi bàyyi loolu. Léegi Lamine, bàyyi loolu, ñëwal ci laa ilaaha illallaah bi nga indi. Yonente bi moo ko wax. Salaatu alaaji Maalik la, lu mu wax fan la jógee alaaji Maalik?
Salaatul faatiha boobu man nee na non, loolu bul wax ci alaaj Malik ni yégal ko ba ci Cheikh Tidiane. Man nee naa la yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam, Cheikh Tidiane moo ko gis jahran.
Léegi Cheikh léegi Cheikh Ok, léegi Cheikh Ok, Cheikh dafa gis yonente bi jahran.
Jahran la ko gis.
Fan la ko yonente bi
Waaw, mu wax ko mu wax ko ngëneel googu, mu wax ko ngëneel googu.
Fan la ko yonente bi fekk?
Fan la ko?
Fan la ko yonente bi fekk?
Mais loolu kashfu la, kashfu la, kashfu.
Lan mooy kashfu?
Yàlla moo ko wuññil mu gis ko ah.
Lan mooy kashfu? Yéen defal dànk. Yow wax nga kay, yow nee nga yonente bi Yàlla moo yonente bi moo ko jox Cheikh, moo ko indil Cheikh. Ko war nga mën a xam fan la ko fekk.
Waaw.
Ba ko fan la ko fekk, ban bërëb?
Barab ba mu ko gisee.
Fan?
Mooy Abi Samxuun, ci Abi Samxuun la ko gisee, Abi Samxuun.
Abi Sabuur mooy fan? Fan la nekk?
Foofu ci Maghrib la.
Ci Maroc la nekk. Yonente bi dafa jóge Madina.
Ah non, jógewul Madina de.
Ah, damay laaj yonente bi ñun lu ñu xam mooy lu ñu xam mooy yonente bi Madina la tëdd.
Jógewul Waaw Non, jógewul Madina.
Madina la nekkoon.
Dafa waa déglu déglu, dama lay wax, dama lay wax.
Ok. Nga ne Cheikh mu ngi nekkoon Déglu ma rek, nga ne Cheikh mu ngi nekkoon sa foofu noonu, nu mu tudd, Samsuun xaw ma nu mu tudd sax, nu mu wax sax.
Abi Samxuun, gis nga Gis nga kashfu.
Abi Samsuun. Ok.
Waaw.
Lii naa ko vérifier dëkk boobu xam Maroc la nekk, naa vérifier dëkk boobu xam Maroc la nekk wala déet.
Gis gis nga
Léegi comme yonente bi Non, waa xaaral rek.
Waaw, xam nga état bi man maa ngi lay gis yow. Man yow man maa ngi lay gis.
Dégguñu la Cheikh bi, dégguñu la de.
Dama ne la déglu ma rek, yaa man xaaral ma dindi kii bi quoi, kii.
Defal ndànk Lamine, xam nga ñun sànq bale dañ lay déglu.
Na
Da ngay déglu, defal ndànk, man dama lay déglu, bu may wax déglu ma ngir Yàlla Lamine.
Amul problème.
Waaw, defal ndànk sax, noppil, da ngay déglu.
Naam.
Su ma la waxee déglu mooy tëjal sa micro rek, déglul, déglul. Ah, da ngaa ñëw indi xadis bi nga xam ne si tey waxu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam la, mu am ay sanad yu leer naññ.
Ok, léegi lu ma bëgg a wax.
Loolu noonu tey nekk lu ñuy jaamoo Yàlla. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ñuy wax nañu yaa ayyuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasul. Ñu war a topp yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci lim ñu digal, lim ñu tere ñu bàyyi ko. Wa ma aataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu.
Léegi nag Cheikh ay waxam moom dañ cee soxla dalil, moo tax ñu toog fii. Li mu wax nag benn per salaatul fatih soo ko jàngee dalay jotal si safara. Léegi wax boobu noonu boo ñu indilee ay sanad yu leer nañ daan na lii mu ngi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga delloo ñu téere xadis, ñu dem ci téere boobu fekk fa dañ koy gëm. Léegi yow loolu lañ soxla. Wax ji boobu dalu gàttal, dafa am ñu bëgg a dugg, dañ laa laaj dalil lan la wax ji, fan lañ koy fekk.
Boo
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox Cheikh, moo ko jox Cheikh, ana nan la ko joxee Cheikh? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay waxam xam nañ ko, li nga xam ne si du ay waxam tey yonent Yàlla suñu borom subhanahu wa taala tàggat na ay nit tey ba bépp xadis boo fi indi tey ñu ne la xadis bi wér na wala wérul. Alhamdulillah. Léegi loolu lañ soxla, dafa am ñu bëgg a dugg. Bismillah.
Léegi Lamine, Lamine xaaral, Lamine kaay fu ñu nekk balaa Lamine, balaa ñuy gën a yéexal débat bi, kaay fu ñu nekk.
Gis nga boo demee ci boo demee ci Naam.
Yow accepté nga, nee nga yonente bi sala Cheikh, yonente bi da ko fekk benn dëkk bu ñuy wax Abi Samxun.
Abi Samxun, Abi Samxun.
Abi Samxun de turu nit la, mais pas ñu doon turu dëkk de. Abu, boo nee Abu rek turu nit la.
Dëkk la. Dëkk la.
Ok, Abu Samxun la ko fekk. Ok, baayu Samxun foofu la ko fekk, bërëb bu ñuy wax baayu Samxun.
No, dëkk bi moo tudd noonu. Alpha, dëkk bi moo tudd noonu.
Waaw, damay laaj rek parce que dëkk bu ñu tuddee Abu bëriwul. Abu Samxun dëkk moom dañuy tuddee dañ nangam wala nangam, Daarul Bayda wala nangam, mais Abu Samxun. Ok, nañ taxaw ci Abu Samxun. Léegi yonente bi fan la jógee fekk ko fa?
Yonent bi
Waaw.
Jógewul fenn, Yàlla moo wuññil Cheikh kashfu li dox sama diggante ak yow ba ma mun laa gis nga mun ma gis. Loolu kiiraay loolu la Yàlla dindi seen diggante ñoom ñaar, kiiraay boobu la Yàlla dindi, comme li Ibn Hajar wax ci Fathul Baari.
Ah.
Dégg, comme li Ibn Hajar wax ci Fathul Baari ba muy sharh Sahihul Bukhari, bi muy taarif saxaabi, def ne saxaabi man laqiya nabiyya sallallahu alayhi wa sallam muminan bihi wa maata ala dalik. Mu indi ci ay taarif bëri. Léegi nag mu ne wa kadhalika man kushifa lahu anhu min al awliyai fa ra'aahu. Ah, wa kadhalika man kushifa lahu, wa kadhalika man kushifa lahu. Naka noonu koo xam ne nii dañ koo wuññil mu gis yonent Yàlla Muhammad ala tariqil karamati, ci yoone karama, mu ne kooku tamit duñu wax ne saxaabi la, parce que gis na yonent Yàlla Muhammad mais gisu ko ci ba muy dund. Dañ koo wuññil, kiiraay lañ dindi.
Waaw, baal ñu loolu, baal ñu loolu. Léegi li ma bëgg, baal Moo Ibnu Hajar bi buñ ci duggee duñ fi jógee te niveau gars yi àggu ci.
Kiiraay biñ dindi la.
Dëgg ba xam la laa la wax.
Ah déedéet, loolu li soriwut, lu soriwut, li du ay niveau.
Léegi noo xaaral, Xaaral, xaaral.
Kashfu dafa am.
Lamine déglul, Lamine déglul. Ok, léegi yow li nga bëgg a wax mooy yonente bi dafa dekk bàmmeelam.
Déedéet, waxuma loolu de, waxuma loolu, bu ma wax loolu, ma ko déedéet, waxuma loolu, waxuma loolu, waxuma loolu.
Kashfu nga wax.
Waxuma loolu.
Kashfu Lamine, xam naa Déglu ma Lamine, da ngay déglu, xam naa luy kashfu.
Déedéet.
Kashfu mooy da ko koy feeñ, da ko koy won, day muuri benn kiraay, maanaam kiraay bu nekkoon seen diggante lay muuri mu koy gis. Ok, comme yonente bi da nga bëgg a wax ni dafa nekk Dafa nekk Madina.
Salaamaaleykum.
Zal, fayal sa micro. Da nga bëgg wax ni yonente bi dafa nekk Madina, Cheikh nekk Maroc, waaye ñuy gisante ñoom ñaar, ñu jàkkaarloo di xoolante. Noonu la fa demee.
L'essentiel daal, kashfu mooy wuññi kiiraay bi dox diggante dara ak dara. La Yàlla nag mooy wuññi loolu, bi Yàlla wuññee loolu mu gis ko. Léegi nag ci biir bàmmeel la ko gis ak ci kaw sooro jumaa la ko gis ak ci kaw lalam la ko gis ak l'essentiel gisante bi moom gisante la, man gëm naa am na te sharia saxal na loolu.
Yow mi dem ba ne kashfu la, dañ ko kashfu kay, war nga mën a xam kashfu bi fan la yonente bi nekkoon ak fan la Cheikh nekkoon.
De yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi dund ci beneen aalam.
Ok, ban aalam?
Ci barzax lay dund moom, mu ngi dund barzax, muy yonental
Léegi yonente bi daa nekk barzax, loolu la xam nga sànq, loolu nga dawoon sànq, question boobu nga dawoon. Ndax ci bàmmeelam la dewoon mu gis ko, nga ne ma déet xaw ma. Léegi ñëwaat nga ne ci barzak. Barzak Barzak mooy bàmmeel.
mooy waxuma la xaw ma de.
Waaw, nga njëkk a wax.
Non, man waxuma la xaw ma, loolu duma ko.
Si loolu nga daw.
loolu jàng naa ko, xam nga Loolu duma ko.
Si loolu nga jikkoon wax sànq, da nga daw. Nga ne Du ma la wax ci bàmmeelam la.
duma ko wax.
Dafal dànk, da nga ne du ma la wax ci bàmmeelam la. Nga ñëwaat nga ne ci biir barzak la yonente bi nekk bu kashfu ko. Comme li nga bëgg a wax mooy yonente bi comme mu ngi ci bàmmeelam, Cheikh nekk Maroc, ñu jàkkaarloo ñoom ñaar, yonente bi di ko wax, Cheikh di dégg. Loolu nga bëgg a wax.
Yàlla dindi si kiiraay bi dox seen diggante, yonente bi wax ko, Cheikh dégg li mu wax. Gis ko, mu waxante, mu digal ko mu def.
Yonente bi comme mu ngi ci bàmmeelam, yonente bi comme mu ngi ci Waaw, déglu ma, déglu ma. Comme yonente bi mu ngi ci bàmmeelam, Cheikh nekk Maroc, ñu jàkkaarloo ñoom ñaar di wax.
Waaw.
Loolu nga bëgg a wax.
Gëm naa ko de.
De man dama la laaj ndax noonu la fa demee wala?
Non, man waxuma ci bàmmeel la ko gis. Xam nga kashfu bu fekkee ne Yàlla dindi nag yow instant bii nii fi nga nekk ak man fi ma nekk, xam nga ne sori na.
Mais yonente bi ñun xamoon nañu mu ngi ci bàmmeelam. Yonente bi ba muy dund, saxaaba yëpp dañu woon mu ngi ci bàmmeelam. Amul benn saxaaba bu dox ba dajeek yonente bi. Amul benn saxaaba bu ne yonente bi ful déglu ma rek.
Waaw benn Waaw mais waaw léegi waaw
Saxaaba yi ay milliers de personnes lañu woon. Amul kenn ku toog benn bis ne kashful nañ ma yonente bi, ne yonente bi mu ngi ci bàmmeelam.
Mais
Aboubacar la yonente bi gënoon bëgg. Bañ ko laajee koo gën a bëgg ci nit ñi, mu ne Aboubacar. Bañ ko ne, mu ne su ma doon waayoo Aboubacar laay waayoo. Aboubacar musul toog ni yonente bi toog naa sama nekk, Yàlla dindil ma kiiraay, ma jàkkaarloo moom mu nekk bàmmeelam may wax ak moom. Amul benn saxaaba bu léegi bu fekkee yow dem nga Yéen tijaan yi dem ba xam ni xalaat, attends, yéen tijaan yi dem ba xam ni kashfu la, Yàlla moo dindi kiiraay bi seen diggante ñuy xoolante, war ngeen mun a xam yonente bi fan la newoon ak Cheikh fan la newoon.
Mais ngëneel dëgg la, dëgg la. Dëgg la. Non, loolu obligatoire ñu xam ko. Maanaam nan la yonent bi ñëwee ci moom ak nangam ak nangam, déedéet.
Ok, léegi yow léegi yow Ok, léegi yow jógee nga foofu, léegi amul problème.
Te tamit Aboubacar Siddiq, Seydina Aboubacar ak Seydina Umar ñàkk gis yonent Yàlla Muhammad yàqazatan nii, loolu du tekki na man loolu du ma ko am, parce que loolu du ngëneel loo xam ne ni Yàlla da koy jagleel kenn.
Léegi ana dalil buy wane ni, ana dalil buy wane ni, ana dalil buy wane ni yonente bi salaa sallam ginnaaw ba mu faatoo dañuy jàkkaarloog moom di ko gis yàqzatan?
Yonent bi moo ko wax.
Fan la ko waxee?
Alquran moo njëkk a wax ne nit dina gis ku dund, dina mën na gis ku faatu. Waaye tamit yonent Yàlla Muhammad wax ko. Dama lay jàngal alquran. Yàlla dafa wax yonent Yàlla Muhammad: wala takun fi miryatin min liqaa'ihi wa ja'alnaahu hudan li bani israil. Yonent Yàlla Moussa
Min liqaay kan? Min liqaay kan?
Yonent Yàlla Moussa.
Min liqaay kan?
Yonent Yàlla Moussa ci boppam.
Fan la ko liqaawe? Fan la ko liqaawe?
Yonent Yàlla Moussa daje na ak yonent Yàlla Muhammad di ci Isra wal Mi'raj daje na.
Fan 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 la ko liqaawe?
Defal ndànk rek ci l'Isra Isra wal
Fan? Waatu tontu ba fan?
Alquran defal ndànk rek. Man su ma jàngee aaya, yow xam nga ne yow su ma jàngee aaya, man xam naa ne yow jàng nga. Du ma jàng sànni aaya bi noonu rek, yow déglu ma.
Ok, léegi dama la laaj, dama ne yonente Yàlla, yonente bi day naa Moussa, ma ne la fan, dama lay laaj fan.
Daje na ak moom ci Isra wal Mi'raj.
Fan ci Isra wal Mi'raj? Isra dafa yaatu.
Isra wal Mi'raj ci sixième asamaan. Daje na fa ak yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam.
Ok, loolu est-ce que loolu est-ce que ci àdduna la? Loolu est-ce que ci àdduna la?
Waaw, yow loolu ci àdduna la kay. Yow mënoo wax ne foofu ci àllaaxira la.
Sixième asamaan, sixième asamaan àdduna la.
Sixième Waaw, sixième asamaan àllaaxira la.
Lamine. Lamine. Lamine.
Ok, très bien.
Ah, ok.
Léegi ana dalil buy wane ni nit bu faatoo ci àdduna ñoom ñaar dañuy gisante, day gisante keneen kuy dund ci àdduna? Ana dalil bi?
Yonent Yàlla Moussa gis na ak yonent Yàlla Muhammad, te yonent Yàlla Muhammad mu ngi dund ci dundu àdduna.
Sixième asamaan nga wax. Sixième asamaan nga wax, loolu du àdduna.
Waaw, yonent Yàlla Muhammad mu ngi gis, dafa ndànk. Waa léegi sixième asamaan fan la?
Asamaan ci kaw la, du àdduna, bokkut ak àdduna. Boo dee asamaan ci àdduna génn Àdduna génn na.
Waa léegi sixième asamaan. Asamaan day am yow yaa ngi
Boo déedéet, boo dee asamaan kay àdduna génn. Bu ñu nee adduniyaa kay moo ci suuf, àdduna génn na.
Déedéet.
Amul kenn ku mus a wax duniya boo ci asamaan, bokkul.
Ah, amul.
Léegi ana preuve?
Kan moo musa wax?
Déglu sa waay.
Waa léegi kan moo musa wax adduniya génne ci asamaan?
Sa waay, sa waay, asamaan kay bokkul ci àdduna. Kooku moom ku koy wax moom sa àll wi dafa suuf.
Waa léegi kan moo ci musa Lan mooy preuve ne asamaan bokkul ci àdduna?
Léegi dama lay laaj. Lu tax Yàlla ne irhamu, lu tax yonente sax irhamu man fil ard yarhamukum man fi sama? Ardu mooy fan?
Lu ardu mooy suuf.
Mooy dunya, moom mooy ardu, mooy dunya.
Waaw Waaye xëy man fi man fi sama man su ma yéegee ci kaw avion ma ne
Ok, léegi li ma lay laaj. Lamine, Lamine, xaaral, oh Lamine, defal naa ko, bul jaxase carte gi. Lamine, li may la laaj, indi ba preuve bi wane ni ku dee ñu suul ko ci bàmmeel dina jàkkaarloog di wax ak keneen koo xamante ni mu ngi ci suuf di dund. Indi ma preuve boobu.
Yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam dee na, ñu suul ko ci bàmmeel. Yàlla yebal yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yonent Yàlla Muhammad di dund dajeeg yonent Yàlla Muhammad, te fekk yonent Yàlla Moussa génn na àdduna bu yàgg.
Fan la daje moom? Fan la daje moom?
Ci asamaan.
Ok, asamaan ci àdduna la.
Asamaan du ci àllaaxira di.
Asamaan fan la? Ci àdduna la wala ci àdduna wala bokkul ci àdduna?
Asamaan ci àdduna la.
Loolu kan moo ko wax? Lamine, ragalal Yàlla.
Ah, kan moo ko weddi?
Lamine, li ngay waxee suufe na trop. Lamine, li ngay waxee suufe na trop trop.
Kan moo ko weddi?
Bul bañ a daanu ci loolu daanu.
Ah di waa léegi léegi.
Ok, xaaral.
Waa léegi yow.
Lamine, si kaw suuf la ñuy wax, si kaw suuf, si kaw suuf.
Lamine.
Maanaam andil lay buy wane ni si kaw suuf fii
Waa déedéet.
Lamine.
nit dina dajeex nit ku dee si kaw suuf.
Déedéet.
Lamine.
Dund Déedéet.
Non, xaaral, xaaral.
Dund di ci kaw suuf rek.
May ko, may ko, may ko. Lamine.
Déedéet.
Lamine, déglu ma. Lamine, déglu ma.
Dund di ci.
Lamine, déglu ma fii. Lamine, déglu ma fii, mu wax la. Ñaareel bi mooy donte foofu sax nangoo fa tootu daw la. Ñaareel bi, kan moo ñu wax ni Non, xaar, xaar, xaaral.
Egg ak moom foofu sax.
Ñaareel bi, kan moo ñu wax ni Déglu ma.
Parce que tontu benn dalil ba tey tontuwul.
Ñaareel bi, kan moo ñu wax ni yonente bi daje naa Moussa? Loolu kan moo ñu ko wax?
Yonent Yàlla Muhammad moo ko wax.
Moo ko wax.
Cheikh Tidiane daje naa
Cheikh Tidiane daje na.
Yonente bi kan moo ko wax?
Waaw, Cheikh Tidiane moo ma ko wax man.
Cheikh Tidiane moo ko wax. Cheikh Tidiane, est-ce que yonente la?
Waaw.
Est-ce que moom lañ war a jëlee Est-ce que moom lañ wax nañ ko topp, lu mu wax dëgg la?
Ma gëm ko ah. Mais Déedéet, déedéet, Cheikh kan? Cheikh Tidiane.
Est-ce que Yàlla daf ñu ne lu mu wax gëm leen ko?
Waaw.
Kan la Yàlla wax ni lu mu wax gëm leen ko?
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Ok, comme yonente bi moo la wax ni Yàlla daa dajeeg Moussa, yonente bi daa dajeeg Moussa, comme yonente bi moo la ko wax, n'est-ce pas?
Waaw. Waaw, xam nga loolu moom leer na, firnde bu leer na.
Waa xaaral, loolu preuve la, am nañ preuve, n'est-ce pas? Parce que yonente bi moo ko wax. Léegi Cheikh dafa dajeeg yonente bi, kan moo ko wax?
Cheikh moo ko wax.
Cheikh moo ko wax. Ok, kan moo ne ñu gëm Cheikh? Kan moo ne lu Cheikh wax nañ ko gëm?
Yàlla moo ñu digal ñu gëm Cheikh.
Kan, fan la ko Yàlla waxee?
Fan la ko Yàlla wax?
Yàlla dafa Yàlla ci alquran.
Fan la ko Yàlla waxee?
Ci alquran la ko wax.
Fan la ko Yàlla waxee ci alquran?
Yaa ngi sosal Yàlla de. Waaw, wax Cheikh bi doo tëj waa ji micro am Zal Ndiaye mi. Lamine, defal ndànk. Xam nga yow Lamine, sànq bi ñu njëkkee wax na la dañ laa laaj.
Non, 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 doo xaaral, doo xaaral, doo bu mu dem. Lamine, fan la Yàlla waxee ci alxuraan ne lu Cheikh wax nañ ko gëm?
Cheikh ci wàllu Yàlla yi la bokk.
Waxuma loolu de, lan la Yàlla, fan la Yàlla wax ci alxuraan ak yonente bi lu Cheikh wax nañ ko gëm?
Ci wàllu Yàlla yi la bokk, moo tax ma gëm ko.
Fan la Yàlla waxee ci alxuraan lu Cheikh wax nañ ko gëm?
Yàlla def ne bépp dëgg bu ngeen gis gëm leen ko.
Fan la Yàlla waxee ci alxuraan lu Cheikh wax nañ ko gëm?
Waaw, léegi nag Cheikh li mu wax nii.
Yow da ngaa wax ne Yàlla moo ne
Ah yow déedéet, Yàlla du tudd turu Cheikh.
Non, non, Yunus, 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 Non, Yunus, Yunus, dimbali, Yunus, dimbali ma. Fan la Yàlla waxee ci alxuraan lu Cheikh wax nañ ko gëm?
Subhanallah.
Waaye ma ne Cheikh li muy wax wàllu Yàlla la, wàllu Yàlla li mu wax dëgg la, ñun ñu gën dëggal ko.
Lamine, Lamine, fan la Yàlla waxee ci alxuraan lu Cheikh wax nañ ko gëm?
Ah, fan la Yàlla waxee ci alquran lu Cheikh wax na ngeen ko weddi?
Naam, voilà, Yàlla moo ne lépp lu wuuteeg dëgg alxuraan sunna nañ ko weddi.
Ah, léegi li Cheikh wax fan la wuuteeg alquran ak sunna?
Yàlla mu ne wa min waraihim barsaxun ila yawmi yubaasuun. Ku faatu ci bàmmeel doo jàkkaarloo kenn, doo génn, doo wax kenn ba keroog yawmal qiyaam.
Yonent Yàlla
Léegi yow nee nga Cheikh déglu ma, déglu ma, non.
Déedéet ah Waaw, waaw, d'accord.
Lamine, Lamine, xaaral.
Wa min waraa'ihim barzakhun.
Lamine,
D'accord, d'accord naa, d'accord naa.
Non, non, non. Lamine,
D'accord naa. Waaye léegi falaa taku fi miryatin min liqaa'ihi noo koy def?
Lamine, taxawal. Lamine, taxawal.
Falaa taku fi miryatin min liqaa'ihi noo koy def?
Lamine, Lamine, da nga ne Lamine, da nga ne Lamine, da nga ne Dama la laaj, ma ne la yonte Yàlla Moussa daje boobu daje ak yonente bi, kan moo ko wax?
Waa dégg.
Nga ne yonente bi, yonente bi ko wax.
Waaw. Waaw Te waaw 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 moo ko wax.
Yàlla moo ne nañu gëm, xaaral, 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 Yàlla moo ne nañu gëm yonente bi, n'est-ce pas? Yàlla moo ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun
Yuuha.
Du wax ci bànneexu bakkanam, lépp lu wax nañ ko.
Dañ ko gëm.
Waaw.
Ok, fan la Yàlla waxee Cheikh bu waxee nañ ko gëm?
Nañ ko gëm. Waaw, ma ne léegi nga ne min waraa'ihi barzakhun ilaa yawmi yub'asuuna noonu.
Eh, waxuma loolu de Lamine, balaa ngay dem foofu.
Waaw, déet, déet, dafa ndànk, dafa ndànk, dafa ndànk, dafa ndànk. Waa léegi yow nag ngay def aaya bii Yàlla wax.
Lamine, Lamine na leer, Lamine na leer, fan la Yàlla waxee lu Cheikh wax nañ ko gëm ak yonente?
Min dafa ndànk rek, dafa ndànk. Fan la Yàlla waxee lu Cheikh wax nañ ko weddi?
Hmm?
Fan la Yàlla waxee lu Cheikh wax nañ ko weddi?
Bi taaxut nañu weddi lu wuteeg dëgg, lu wuteeg dëgg nag mooy Yàlla.
Taaxut nga wax. Waa léegi taaxut nga wax, Cheikh du taaxut, Cheikh dëgg la.
Déglu ma, képp ku dul yonente.
Cheikh dëgg la.
Déglu ma, Cheikh du dëgg, Cheikh du dëgg, Cheikh du dëgg.
Waa defal ndànk, du dëgg ci yow.
Cheikh bu doon dëgg Cheikh bu doon dëgg du wax Ni déedéet, Cheikh bu doon dëgg wax ni benn per salaatu faatiha boo ko wirdee day tolloog
Du dëgg ci yow. ci yow. Waa
Lamine, demal.
Comme loolu du dëgg.
Lan? Nga ne?
Cheikh du wax du dëgg, du dëgg.
Demal.
Alxaq huwa Yàlla.
Cheikh, wàccel.
Waa léegi.
Yàlla mooy alxaq.
Waaw, wuy ma, wuy ma. Waa léegi wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun, wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun boobu Léegi déglu ma indi la ay mbir yoo xam ne ginnaaw yonent Yàlla
Lamine, dama la laaj benn question. Lamine, tontu ma sama question. Lamine, tontu ma sama question. Moussa ak Haroun daje bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daje ak Moussa, yonente bi moo ko wax, n'est-ce pas?
Waaw, yonent bi moo ko wax, te loolu firnde la ci alquran.
Waaw, déglu ma, yonente bi Yàlla nañ ko gëm.
Ci àdduna la. Waaw.
Ok, fan la Yàlla waxee Cheikh wax nañ ko gëm?
Waa léegi tey Waa léegi amul beneen bi mooy yow bu fekkee ne loolu uslub bii nga jël, yow da ngay weddi borom xam-xam yi àdduna bi yëpp, da nga koy weddi, da nga leen di weddi. Uslub bii nga jël
Non, non, borom xam àdduna bi lu ñu wax, déedéet, déedéet, borom xam waxuñu ne yonente bi feeñu na ma, amul borom xam waxuñu ne yonente bi ñëw ci man, ku ko wax
Lan loolu borom xam yi ko lan Ibnu Taymiya ci boppam wax na ne gis na yonent Yàlla Muhammad ci gént, yonent bi jox ko ay atte sharia.
Fan la ko wax? Ci gént, ci gént.
Loolu ala waaw.
Ci gént.
Waaw, yonent bi jox ko ay atte sharia.
Waaw. Waa ci gént.
Waa léegi waa léegi def la nag.
Gis na ko ci
Waa léegi fan la yonent, fan la Yàlla waxee Ibnu Taymiya?
Noonu
Waa léegi fan la Yàlla waxee saxale loolu? Yow yaa ngi saxal loolu.
Non, xaaral, Lamine, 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 bu tax ma wàccee Lamine, dafa naa Lamine, bëgguma la wàccee, bëgguma la may génn waay.
Cheikh bi yow kii fi lay dugal
Lamine, Ibnu Taymiya dafa gént Cheikh dafa ne da koo gis dëggantaan, yow nee nga dëggantaan la ko gis, ok?
Waaw, dafa gént.
Comme ñaari du benn, mais gént la wax.
Dëggantaan ñaari waa
Yow doo Lamine, xaaral bu def foofu. Lamine, wax ma kan keneen ci borom xam ahlu sunna ku wax ni comme lu Cheikh wax da koo gis jàkkaarloo ak moom, comme li nga wax dëggantaan.
wuy ma. Waa diw ma, wuy ma, balaa maa ñëw foofu, yow fan nga mën a saxalee ne maanaam gént bu Ibn Taymiya gis yonent Yàlla Muhammad loolu dëgg la?
Ah. Ok, yonent salaa salaam moom moo ne képp ku ma gis ci gént, déglu ma, déglu ma, déglu ma, képp ku ma gis ci gént mën nga gis.
Ban preuve?
Ki nga cheikh bi kii mi ngi tourné laaj
Ah, kon Ibn Taymiya Cheikh la gis.
Moo tax nit waa non Yunus non Yunus meema balaa ñu naan dafa daw, meema rek, meema rek,
Waa léegi
Non, mais yow kii fi mu lay yóbbu da lay yóbbu rek, moom mu lay yóbbu si Ibnu Taymiya instant bi mu ngi lay yóbbu rek.
déglu ma. Non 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 non, déglu ma. Non, déglu, déglu, bul yàq débat bi, déglu.
Na taxaw, na taxaw, na taxaw fi nga xam ne si tey foofu lañ ko laaj wax ji.
Taxawal,
Fi ko laaj wax.
taxawal, taxawal. Lamine, Lamine, Ibnu Taymiya, yow yaa ne
Ok.
waa yéen waaw
gént, yow yaa ne gént, yaa ko wax.
waaw
Cheikh la la wax gént wala?
Cheikh waxul gént.
Ok, comme bàyyi loolu, comme du benn.
Waaw.
Léegi dama lay laaj,
Waa léegi xadis, yow xadis bii nga sukkandiku, yow xadis bii nga sukkandiku ci yonent bi, xadis boobu tamit moo saxal gis yàqal ko doon.
non même non non Lamine, non Lamine, déglu, Lamine, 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 da ngay déglu. Lamine, débat bi nga bëgg a yàq, déglu rek, déglu rek, déglu rek Lamine.
Non, du ma ko yàq abadan.
Rëccuwaay, rëccuwaay ngay wër. Lamine, déglu rek.
Man kay maa ngi sant Yàlla bu ma duggee fii dee sax tey.
Lamine, déglu rek, rëccuwaay ngay wër. Lamine, déglu rek, déglu rek, rëccuwaay ngay dama ne Lamine, li ma la wax dafa leer.
Waaw.
Xam nga laa la wax, dama ne la daje bu yonente bi salaa sallam daje ak Moussa, loolu kan moo ko expliqué? Nga ne yonente bi salaa sallam moo ko expliqué. Dëgg loolu dëgg? Ok, Yàlla moo ne lu yonente bi wax nañ ko gëm, n'est-ce pas?
Maa ko wax.
Ok, léegi daje bu cheikh bi ngeen ne daa daje yonente bi, kan moo ko wax? Nga ne ma cheikh. Ma ne fan la Yàlla waxee lu cheikh wax nañ ko gëm? Mënoo ko indil dalil.
Waaw.
Ok, yaa ngi wër wër loo ma ne la non, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma, nga ne ma.
Waa dégg waa d'accord. Waa léegi man dama la laaj fan lay fan Alpha dégg naan la yow it.
Nga ne ma noo xaar boo nga ne ma ndax est-ce que képp koo xam ni nee na gis naa daje naa yonente bi dama koy weddi, mu ne la kan ci borom xam-xam yi moo ne daje naa yonente bi? Nga ne ma Ibnu Taymiya gént, cheikh ne gis, comme ñaari du benn bokk.
Waa léegi lan moo leen wutale ñoom ñaar, lan moo leen wutale?
Cheikh dëggan, ah, lu leen wutale, gént du gisub dëggantaan.
Aha du
Gént, déglu ma fii rek, déglu ma fii, gént du gisub dëggantaan. Yonente saa bañ na ko ba dafa ne fil manaami. Mais yéen seen Cheikh Tidiane waxul manaami, da xam la la wax yaqzatan laa manaama, dafa leeral. Mais do saa dafa maa gis dëgg-dëgg ci dëggantaan, ci loo xam ne du nelaw. Cheikh loolu la wax.
Waa léegi yow xadis bi nga sukkandiku, dama la laaj fan la sukkandiku, nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko gis ci gént moom la gis.
Léegi
Yow saxal nga ne Ibn Taymiya moom la gis, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne man ra'aani fil manaami fa sayaraani fil yaqazati.
Du ma ko wedd, déglu ba loolu ku gis yonente bi,
Yow man nga sax yow yonent bi wax ñaari wax, nga jël benn weddi benn.
ku gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci gént, ku gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci gént ci melokaanam, du ma ko weddi, parce que yonente sallallahu alayhi wasallam moo ne ku gis ci gént dëgg la, gént boobu moom la gis.
Waaw waaw waaw
Mais Cheikh waxul gént de.
waaw waaw moom tamit.
Cheikh dafa ne déglu ma, déglu ma, non non, sa waay, déglu ma, déglu ma, déglu ma. Cheikh waxul ci gént, xadis bi gént la wax. Cheikh dafa ne dëggantaan la ma gis, ma koy xool mu may xool. Ok, comme foofu am na farq, du benn.
Naam naam
Léegi ana preuve am? Dama la njëkk a laaj fan la ko Cheikh gisee, nga ne Maroc la nekkoon, benn dëkk bu ñuy wax Abu
naam. Abi Samun dëkk la, ma xam naa ne xamoo ko, man dem naa fa demati fa.
waxaaral, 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 ma laaj la ba xam yonente bi ci bàmmeelam la toog di ko gis, nga ne noonu xaw ma ko. Nga delluwaat nga def contradiction, nga ne noonu ci barsax, barsax mooy bàmmeel, nga ne foofu la toog jàkkaarloog Cheikh mu gis ko. Ok, beneen mooy ban heure la ko gis, ban waxtu la ban bis?
Déedéet, loolu amul importance, bis gi la ñuy saxal rek, amul importance ndax suba la wala ngoon la nangam.
Déet, ah non non non, déet, ah déet, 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 ah déet, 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 Lamine, déet, Lamine, Lamine, déet, Lamine, Lamine, daa war a leer.
Déedéet, loolu ban sens la am? Waa léegi ustaas, yow loolu ban sens ba ndax bu fekkee ne suba wala ngoon loolu amul am sens. Ma ne wuy ma fi.
Boo leen demee ba Lamine, boo demee ba ne kashfu la.
Déedéet déedéet déedéet, xoolal xoolal, gis nga man defal ndànk rek, man su ma waxee ne gis naa Oustaz Alpha, ah démb moo ma jàngal xadis bii.
Lamine, déglu ma. Waaw.
Li nit ki defal ndànk, li nit ki li bu fekkee ne xadis bi du dëgg, li nit ki war a lijjanti lenn dong la, mooy ndax kii daje na ak Oustaz Alpha wala Oustaz daje wut ak moom, mais ban heure rek nangam, loolu amul solo.
Si non non, dafa war a leer, daf bu la ko laajee da ko war a wax, bu la ko laajee da ko war a wax ban bis.
Maanaam li am sens. Non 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 non, xam nga ki ne daje naa, xam nga defal ndànk rek, xam nga
Xam nga yéen da ngeen a saxal gis. Non Lamine, xaaral, Lamine, xaaral, Lamine, xaaral. Yéen da ngeen a saxal gis, saxaloo leen bis bi, saxaloo leen heure bi, saxaloo leen weer bi, saxaloo leen at bi.
parce que loolu amul importance, benn njëriñ amul.
Mais at bi yonent salaa salaam, at bi nga xam dafa dem Isra wal Miraaj, at bi yonent salaa dem daje Moussa, at bi xam nañ ko, xam nañ at bi,
Waaw lan yow yonent bi defal ndànk, yonent bi ban heure la dajeeg Moussa?
xam nañ at bi. Doo déglu ba xam nañ at bi, xam nañ weer bi.
Ban heure?
Léegi yéen Cheikh dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi la loolu, ci guddi la. Yow Cheikh dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xamoo leen bis bi, Xamoo leen weer bi.
Defal ndànk. Kan?
Xamoo leen at bi.
Waaw.
Xamoo leen Waaye saxal ngeen gis bi.
Déedéet, déedéet. Déedéet. Déedéet, defal ndànk, defal ndànk. Defal ndànk.
Ban at la? Ban at la loolu?
Defal ndànk, defal ndànk rek. Cheikh ba muy am 46 ans, ba muy am 46 ans la gis yonent Yàlla Muhammad.
Ban at?
Ci at, waaw, defal ndànk. Non, man mënumaa jàpp at bi nii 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 rek, xaw ma, man xaw ma at bi, mais l'essentiel ba muy am 46 ans.
Bis bi. Bis bi.
Defal ndànk, non, xaw ma bis Xaw ma ko, xaw ma ko, mais loolu amul benn importance.
Bis bi. Xamoo ko. Weer bi. Weer wi.
Weer wi xaw ma ko, heure bi xaw ma ko, mais loolu amul importance.
Ay toppale ci ay toppale la ngeen nekk. Lamine yàgg nga fi ñu bàyyi keneen mu yëg.
Waaw. D'accord.
Ci ay toppale la ngeen nekk.
Cheikh bi kii waroon laaj moom fii yëpp parce que moom wax ba tey tontuwul.
Déjà yow. Non, tontuwul dara. Wii rek
Waaw kay, moom ba tey tontuwul si li nga xam ne si ni tey moom dafa indi xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi muy indi xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu xam ne yonent bi moo wax lii. Léegi nag moom waxu Cheikh mu daan ne la tey man loolu laa gëm, ba pare mu tuumaal Yàlla ne
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Oustaz, kii nga bàyyi ko fi mu lay tardal fii ci loo xamante ne amul benn li muy wax, dara ci wérut, dara ci wérut. Yow xala mu comparé ñaar yoo xam ne comparé, kii ne damaa gént te yonent bi dafa saxal gént, kii ne daf kaa gis ci loo xamante ne ay léebi kese. Xam nga ñeseen dañoo ba ñu waxee théorie la ñuy kii bu ma yéegoon wàcc na bu yàgg. Kii dafa am sens sax, damaa nekk ci kaw.
Non, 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 soo ko wàcce woon.
ñu woo ma appel, sama réseau bi dagg. Kii bu ma yéegoon wàcc na bu yàgg.
Non, soo ko wàccee woon dañ naan dañ naan gars yi dañoo daw quoi, dafa teg lu kii moo tax.
Mais kii tegu ci dara Cheikh bi, comme ça tey yow fi nga dem ak moom. Moom dalay pousser rek, bu pousser ak yow ba fii dem fenee, parce que moom dafa ñëw daal di saxal benn wax boobu noonu tey mu daal ne Yàlla moo ko wax ci alquran, nga laaj ko mu daal ne parce que Cheikh waliw la. Fii kan moo fi nekkul waliw? Kuy topp ndigal yi bàyyi tere yi, yow waliw nga. Léegi nag
Waaw, mais loolu mënu ko saxal, mais loolu man topp naa ko ba mu sës ci mbir, mais mënu ko saxal bu dee ko indi fenn mu demaat ci Ibnu Taymiya. C'est il faut nga leen def lii, il faut nga leen di téye benn question, di leen ko posé waat, di leen ko posé waat ba ñu xam ni lii mënuñu ko saxal. Finalement yéen gëm ngeen ni Cheikh gis na yonente bi.
Te Waa ji si boppam daa dajji boppam, parce que moom xadis yi mu fi indi yëpp yonent bi moo ko wax, mais waxu cheikh bi fan la ko yonent bi waxee?
Yéen
Waaye dafa doon daw sujet bi, mënu ko layal, moo tax mu dugg ci loolu noonu. Yow wax bi nga wax kañ yonent bi moo ko wax, waxu cheikh bi kan moo ko wax?
Ñu xool keneen.